La Hind waxoon Abu Sufyaan bi yonent bi ubbee Makka te mu ñëw dóor jëkkër ji, ni ko: góor yu ñàkk fayda, fexe ngeen bu Muhammad nangu dëkk bi, li ngeen di ñàkk fayda. Daldi koy dóor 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 jëkkër ji. Jëkkër ji téye loxoom ni ko: xam nga lu xew? Mu ni ko: du nangu Makka rekk, bi xaawul ard yépp dana ko nangu ci. Waaw, sharq ak xarb dangay font. Ndaw si nag su ko jooy jooy yu metti te mësula jooy ci dundam, ndax liñ ko wax xam na ni dëgg la, yonent bi dana nangu ji bi xaawul ard. Looloo ko metti ba tax na loolu la ko Yàlla defal. Muy metti di metti di metti di metti bu mu xam ni li mu bëggoon ci moom ci muñ ak dëgër ak gëm ak pas-pas nekk na ci moom, mu soog a commencé nag di ko woyofal tuuti tuuti. Waaw, ba noppi nag wax ko ko di ko maa ngi commencé di woyofal. Léegi nga gis nit ñi di ñëw, léegi nga gis nit ñi di ñëw, waaye bu ñu ñëwee fa sabbih, fa sabbih bi hamdi rabbika de. Waaw, ndax maa ko def kenn def ko. Wastaghfiru de, te nanga ko jéggalu, ndax yëg naa yi nga daan nëbb ci sa xol naan tàyyi naag nangam nangam. Wastaghfiru, waaw, wastaghfiru innahu kaana tawwaaban. Moom kuy nangu tuubu ku mel ni yow la. Seetal loolu ma nga ca ida jaa nasrullah. Waaw,